Ndaxte tey dama liir lu doy waar, ay patriote yuy bind ne dañuy taxawal lu ñu benn collecte bu ñuy tuddee opération jëndal pro xaru tabaski. Mu jaaxal ma lool, parce que man bëgg naa cotiser de, mais man opération dem dindi barricade yi nekk ci kër góor gi, man opération boobu laa bëgg cotiser, parce que dama jàpp ne dafa am ay militants ak ay sympathisants yoo xamante ne comprendre ñu ne bu ñu continuer di seetaan ni président Ousmane Sonko, roi bi ñuy woowee Macky premier, dina ko jël def ko xaru tabaski, tëddal ko, rendi ko. Neutre yi nax ñi nga xamante ne ñoom nee nañu seen yoon nekku si, ñoom lii concerné wu leen, wala ñoom xeexuñu kii, xeexuñu kee, faraluñu kii, faraluñu kee. Dañu bëgg ñu xam ne bu waay ji buur bu mag bi sant Sall bu paree ci président Ousmane Sonko, ñoom ñoo ciy topp, te li ci kanam raw li bët. Léegi nag faucon ya ca palais ba, faucon yi nekk ci kaw état bi, bu dee état dese nañu Sénégal, ñoom laay waxal: waay waay ngall, gëmm leen dóor, gëmm leen dóor, jël leen kii nga xamante ne moo tudd Ousmane Sonko, ngeen jël ko dugal ko ci prison. Bu fekkante ne vous êtes garçon, il faut faire ça, parce que loolu moo gën di ngeen nekk di barricade nii ay citoyens sénégalais, ay innocents, ay enfants mineurs yoo xam ne dañoo am ay droits ak ay liberté. Bu ma ko jëlee exemple ci ay doomu Ousmane Sonko, depuis 2 semaines ñu ngi leen tëj ci kër, def ñu délit, def ñu crime. Xale yooyu noonu tey ñu ngi nekk futuru Sénégal. Lan mooy seen ay délit? Nekk doomu ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Tey jii ci doomam yi am na ci ñaar ñoo xam ne kenn ki bac la war a def le 4 juillet, kenn ki BFEM la war a def le 12 juillet. Seen composition yi suba lay démarrer. Te fàttewuma tamit ne seen complot yi, seen yëf yu bon yeeg seen bañ yi ngeen bañ mbindeef bi moo waral ay élèves ak ay étudiants yu bëri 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 ren seen année bi dafa nar a nul. Ñenn ñi da ngeen leen nar a forcer ñu def ay examen yoo xamante ne moitié wu seen programme sax jànguñu ko. Man damay laaj parfois ndax yéen ay nit ngeen. Damay laaj ndax parfois yéen, ndax yéen gëm ngeen Yàlla wala ndax xam ngeen ne Yàlla am na. Wante dara, continuer leen, dee leen torturer, violer leen, rey leen, menacer leen, saaga leen, tëj leen, sàcc leen, utiliser leen justice. Incha Allah 2024 di ngeen dégager, parce que ñun leer nañu ne ñun ki ñëw pour sauver ñu xam nañ kan la. Benn bi ci parmi yéen ñëpp ki ci seppeeku, ñun xam nañ kan la, te kooku lañ wóolu, kookoo yore li ñuy tuddee solution, te moom la ñuy fal incha Allah. Macky doo bokk, Sonko dangay bokk. Dama am lu nekk ci man ma bëgg.